C'est un véritable député du peuple. Ñu jox ko la parole. Bismillah.
Jërëjëf Boubacar Seye. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di leen di gërëm ci invitation bi, di leen di gërëm yéen ñëpp ci boole bi ngeen ma boole ci conférence de presse bi. Waaye fii sama place la, fii sama place la, ndaxte ci magistère président Macky Sall dugg naa 6 yoon kaso. Garde à vue yi moom mënuma ko compter. Fii sama place la, ndaxte ñii ñu rey, bokk naa ci ñi àndoon ak ñoom di xeex li nga xam ne moo amoon fii Sénégal. Ñu ne Sénégal mënuñu nangu dictature, Sénégal mënuñu nangu troisième mandat, Sénégal mënuñu nangu ñuy randal élection. Bokkoon naa ci ñi nga xam ne ñoo doon wax élection par force, duñu nangu dem décembre 2024. Donc fii sama place la, fii sama place la, ndaxte ñi ñu toroxal, ñi ñu torturé, ñi ñu def ay traitements inhumains et dégradants, maak ñoom ñoo doon ànd di xeex pour beneen Sénégal, ba ñoom ñu leen di torturer, ku ci mel ni Pape Abdoulaye Touré mii toog sama wet, ak ñeneen ñoo xam ne dañoo laago, ñeneen ñoo xam ne dañoo handicapé à vie. Dem nañ seeti ay victimes ñoo xam ne ñàkkuñu seen bakkan, ñoo xam ne mënuluñu dara, mënatuluñu dara seen bopp. Lépp lu ñu def dañ leen ko defal. Dañuy tëdd, mënuñu jóg, mënuñu taxaw, mënuñu sang seen bopp, mënuñu dara pour seen bopp. Victime yooyu ñu ngi fii. Donc man fii sama place la. Li ma bëgg njëkk wax, bëgg ko fàttali, mooy ñun waxuñu Macky Sall mi nekkoon président Sénégal du jiite ONU de. Waxuñu loolu de, ndaxte Yàlla rek moo xam li muy def. Waxuñu loolu de, ndaxte àddina bi daf ñu tàmmal di def loo xam ne bu ko defee ba pare, ñun ñëpp dañuy téye suñu gémmiñ. Li ñu wax mooy ñun ànduñu ci. Dama bëgg muy leer. Bu doon nitu dëgg yi, lu ñu wax rek mooy am. Kon Lumumba kenn du ko rey, Sankara kenn du ko rey, Amilcar Cabral kenn du ko rey. Kon Hiroshima ak Nagasaki du am ay bombe atomique yu fa daanu. Kon ñun Afrique kenn du ñu def jàmm. Àddina bi moo ñu def jàmm. Kon ñun kenn duñu coloniser. Bu doon nitu dëgg yi, lu ñu bëgg rek mooy am saay su nekk, kon ñun suñuy réew kenn du leen coloniser. Waaye àddina boobu boole dooleem def ñu ay jamono ne ñu ay jaam ngeen, ne ay colon dañ leen di coloniser, di rey ay nit. Àddina boobu moo permettre Macky Sall mi nekkoon président de la République bu Sénégal déposer candidature am. Bu nekkoon beneen àddina, loolu du am. Donc ñun, président Macky Sall bu nekkee bu jiitee ONU, moom moo lëkkaloo def Macky Sall secrétaire général de l'ONU. Waaye ñun lu ñu wax mooy suñu baat ca kaw, fii ak janvier 2027 bu ñuy tabb secrétaire général ONU dinañu. Tey nag muy action bu njëkk bu ñuy def fii ak janvier 2027, dinañ def campagne nationale ak internationale. Dama ne ñii nga xam ne ñooy naan yéen ñii toog fii ak ñi fi toogul nekk ay doomu Sénégal, lan moo tax mënu leen jàppale candidature Macky Sall? Ñooñu dañu bëgg a imposer lu ñuy woowee le syndrome de Stockholm. Maanaam yow ñu rey la, boom la, toroxal la, ba pare ñu ne la nga jàppale ki nga xam ne moo la boom, moo la rey, moo la toroxal. Duñ ko nangu. Ñooñu noonu, bu ñu reyoon seen mbokk, bu ñu toroxaloon seen mbokk, bu ñu torturé woon seen mbokk, du ñu am taxawaay boobu. Donc naka la ñu mën a xoolee les yeux dans les yeux naan ñu Par la force da ngeen di nangu le syndrome de Stockholm, par la force ki nga xam ne moo leen rey, moo leen boom, moo leen torturé, moo leen tëj, plus de 2000 détenus politiques. Par la force da ngeen di jàppale ki nga xam ne moo leen doon rey, moo leen doon toroxal, moo leen doon tëj. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Te nag am na loo xam ne ñaaw na. Ay weer a ngi, ay weer a ngi, ay ayibés a ngi, ñun ñépp bokk na ci li ñuy déglu, li ñuy dégg bu ñu taalee rajo ak télé, donte xewul Sénégal, donte xewul Afrique, l'affaire Epstein, muy américain boobu, doomu États-Unis boobu nga xam ne nee nañ dañ ko accusé, atte ko pédocriminalité. Gis ngeen lu mu jur, gis ngeen lu mu jur. Jack Lang, doomu France, ñu nommé woon ko pour mu jiite benn kuréel, dafa obligé démissionner ndax turam rek, turam rek dañ ko lim ay yoon ak yoon ak pédocriminel boobu. Waxuñu dafa def de, kenn woneegul ne Jack Lang, doomu France boobu, moom pédocriminel la, waaye li turam, jëmmam ak image am bokk ak benn pédocriminel Epstein, mu démissionné. Gis ngeen doomu buuru Angleterre, doomu buuru Angleterre, waxuñu ne peut kenn waneegul, kenn gisul, wanewul ay firnde ci ne moom pédocriminel la, waaye moom dafa nekkoon. Ni mu amee Angleterre ak France, noonu la amee ba ci Espagne, noonu la amee ba ci États-Unis. Ay nit yoo xam ne dañoo démissionné, ay nit yoo xam ne dañoo ubbi ay. Déedéet, Afrique warul ñàkk fayda, Sénégal warul ñàkk fayda. Segam ñu ngi rëbb ñi nga xam ne rek ay xaritu pédocriminel la, sàkkamaa ki nga xam ne dafa boom. Ñi nga xam ne seen tur dañ ko fekk ci këyitu ay lettre Epstein, ñooñu ñu ngi leen di rëbb, ñu ngi démissionné, ñu ngi nëbbatu, ñu ngi làkkatu. Wax ne Macky Sall moo leen rey, waaye bu dee 10, 20, 50 ba pare dans le temps, man damay naan Macky Sall moo leen rey. Deewee ci commissariat te defoo enquête mu leer, mu ngi mel ni da ngaa joxe permis de tuer, ndaxte ay commissariat Thiaroye, ay commissariat Port, ay nit dugg nañ fa wër péng ñu génn. Donc benn nit bu deewee, munoo ne Macky Sall moo ko rey, waaye nag juróomi nit, 10 nit, 20 nit, ça veut dire que yow defoo dara pour arrêter mbir mi. Waaw, ñi àndal Macky Sall ñu ngi naan nem si yàlla Abdoulaye Ba nekk étudiant ne nguur gi moo ko rey. Ñu ngi naan nguur gi moo ko rey. Abdoulaye Ba, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla xaree aljana. Te ñu ngi waxaat fii bu mu amati, buggutuñu bakkanu étudiant bu rot. Ñu ngi naan ñii fi nekk tey te jiite Sénégal ñoo ko rey, benn bakkanu étudiant. Waa kon 60 bakkanu doomu aadama lu ñuy wax? Ñi ànd ak Macky Sall de, yéen dégg ngeen leen, ñun ñëpp dégg nañ leen, ñu ne benn bakkan bu rot depuis 24 mars 2024 ak tey, nee nañ bakkan bu rot boobu njiit yi ñoo leen rey. Waa kon ñu publier seen page Facebook « Je soutiens Macky Sall », gis ngeen leen. Depuis quelques heures maa ngi gis Facebook ku ci nekk, du ma defal publicité kenn, du ma tudd turu kenn, waaye gis ngeen leen naan « Je soutiens Macky Sall pour le poste de secrétaire général de l'ONU ». Waa kon 60 bakkan ak lu topp, kan moo leen rey? Ki fi nekkoon. Bu nekkoon benn, ma ne garaawul, du moom, da ko bett, mu jël ay matuwaay pour mu bañ a am. Bu nekkoon ñaar yem fa, ma ne bon, garaawul, jël na ay matuwaay pour mu bañ a am. Waaye 60, 2000, plus de 2000 détenus politiques, déedéet, Macky Sall moo leen rey, parce que moom moo joxe permis de tuer. Benn bakkan bi mu rotee, juróomi bakkan rot, 10 bakkan rot, jëlul ay matuwaay, fëgg ci table bi ne lii bu mu fi amati, ba ñu dem ci 50, 68 ak lu ko ëpp. Loolu moom responsabilité morale, politique du président Macky Sall.
Bi joxe ay ordre clair ne leen def leen li ngeen war a def, troisième mandat dina fi am, def leen li ngeen war a def, naa leen couvrir, élection yi dinañ ko randal. Voilà ce qui s'est passé. Donc ñun nañu am fulla ak fayda. Tubaab yi waruñu gën a am fulla ak fayda ñun Sénégal ak ñun Afrique. Mënul am benn pédocriminel ñuy rëbb ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay xaritam. Bill Clinton ak jabaram États-Unis. Bill Clinton nekkoon président de la République, yàgg na, karaw yi dafa weex tàll, kenn xàmmee du ko sax, tellement dafa màgget ci diggante bi. Ñu ngi nii di ko convoqué pour laaj ko ay laaj ci moom, lan moo doxoon diggante woom ak benn pédocriminel. Waxuñu ne pédocriminel la de, waaye dafa am lëkkaloo bi am, ñu bugg a xam ndax moom xamoon na ko ba di ko fréquenter, ndax moom sax da doon def fii moom président. Kon ñun, comme ni ma ko waxee, ñun Sénégal, ñun Afrique, waruñu ñàkk fulla, waruñu ñàkk fayda. Lii moo tax ñu ne lii warul am, ñun mënuñu ko nangu. Et donc li nga xam ne moo ñu fi indi mooy sauver honneur u victime yi. Waaw, ñii dañoo bëgg a souiller, dañoo bëgg a dox ci kaw honneur u victime yi, victime yépp nag, ñi dee, ñi laago, ñi ñu torturer, ñi ñu tëj ci tëj yoo xam ne jaarul yoon. Dañoo bëgg a dox ci seen honneur. Bu dee ñun rek, ñun dinañ sauver honneur u Sénégal. Bu dee ñun rek, dinañ sauver honneur u Afrique, dinañ sauver honneur u àddina bi. Ñun bañuñu doomu Sénégal jiite ONU, déedéet, du wax ci, du wax ji. Ñu ne oto mu ngi nii, oto mu ngi nii, dafa war a déparé Dakar dem Kaolack. Ñu ne kan moo koy yóbbu? Nga ne sama doom Pape Abdoulaye Touré moo koy yóbbu. Te xam nga ne Pape Abdoulaye Touré amul permis. Bu dawalee oto bi dina la def, dina la teg gàcce. Li mooy wax ci Pape Abdoulaye Touré sama doom la, parce que sama doom la rek, wala ñoo bokk waaso, wala ñoo bokk diine, wala ñoo bokk tarixa, wala ñoo bokk réew. Non, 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 moom laa bëgg ñu dénk ko oto bi mu yóbbu ko Dakar ba Kaolack. Te xam nga ne mënul dawal, te xam nga ne moom buy dawal du respecter code de la route, xam nga ne moom buy dawal nu ko neex lay dawalee. Déedéet, doo ko def, parce que boo ko defee fii ak Kaolack mën na la teg gàcce, ay bakkan mën na rot. Lii mooy cas bi. Cas bi nii la simple. Dañuy ut chauffeur buy dawal ONU. Déedéet, doomu Sénégal yi bëri nañ, 18 millions, doomu Afrique yi bëri nañ, car macha Allah. Ñun waxuñu doomu Sénégal mënul, warul jiite ONU, warul dawal oto bi nga xam ne moom la ñuy woowee ONU. Waaye kii nga xam ne min nañ nu muy dawalee fii Sénégal, gis nañ nu muy dawalee Sénégal, bu ñu ko yóbbee ONU dinañu teg gàcce. C'est aussi simple que ça. Cas bi nii la simple. Damay profiter ci occasion bi wax lu leer nañ: nous n'avons aucune haine à l'endroit du président Macky Sall. Lim ñu def nag métti nañu loolu te duñ ko mës a fàtte. Nous n'avons aucune haine. Ñii di wax fii ay mag ak ay magum jëmm lañu ñoo xam ne il n'éprouve aucune haine à l'endroit de l'ancien président Macky Sall. Waaye nag bëgguñu ñu teg gàcce Sénégal ak teg gàcce Afrique, parce que kii di rey askanam, mais boo ko dénkee askanu àddina bi yépp, lan la nar a def? Burundi ci boppam daf ñu tàmmal am ay président yoo xam ne dañuy boom ndax élection seeni askan. Donc bettuñu sax que Burundi, d'accord, boot ko, sponsoriser candidature am. Bettuñu présidente bii, présidente bu Burundi, boot candidature, d'accord, président Macky Sall, ndaxte moom ci boppam yàggul torop, kenn mënatul compter limu ñi nga xam ne ñoom la boom ndax élection. Waaw, ñii bon dañuy jàppalante seen biir. Donc ñun, wax dëgg Yàlla, mënuñu wax ne chauffeur bii di Macky Sall nañ ko dénk oto bii di ONU, parce que nu mu doon dawalee Sénégal noonu la nar a dawalee fële.
Te bu boobaa kenn du wax Macky Sall, dañuy naan Sénégalais bi, Sénégalais yi. Ay fan ci ginnaaw am na benn doomu Sénégal bu ñu rey ndaxte dafa génn yor xawma benn ngànnaay, mu fetal ay doomu aadama. Sénégalais yi nekk Facebook, mekki Facebook naan: "Wuy sama ndey, kii teg nañu gàcce, kii teg nañu problème, dina tax Sénégalais yëpp am problème." Yéen ñëpp liir ngeen ko, ñun ñëpp gis nañ ko. Pourtant moom moo def lu mu def de, du man, du yéen. Waaye doomu Sénégal yi nekk États-Unis ak yu nekk ñu ngi naan: "Cha, kii lu mu def nii, kii vraiment dina indil problème sénégalais yi foofu ca États-Unis, muy dem di boom ay nit." C'est la même chose. Bu boobaa kenn du wax Macky Sall rek yem ci, dañuy naan Sénégal moo ko jàppale, Afrique moo ko jàppale. Donc yéen Africains yi, amu leen benn chauffeur bi ngeen ñuy jox ku dul chauffeur boo xam ne da doon jalgati code de la route. Jalgati code de la route mooy rey ay doomu aadama. Jalgati code de la route mooy di torturer, di def ay traitements inhumains et dégradants. Jalgati code de la route mooy jël ay junni ak ay junni doomu aadama di leen di dugal ci kaso. Ndax lan? Bëgg troisième mandat. Ndax lan? Bëgg randal ay élection. Loolu kon bu demee foofu, benn réew bu amee problème, mais daf leen di jàppale, parce que lii la jàng Sénégal, lii la tari Sénégal. Bu demee ONU, lu muy tari? Donc ñun bañuñu Macky Sall, dañoo xam nu muy dawalee, dañoo miin nu muy dawalee. Te bu demee foofu, loolu la fa nar a yóbbu. Kon benn réewu Afrique wala benn réewu Amérique wala Asie, bu ñu amee problème yi Sénégal amoon, kon ça veut dire que day tëj ay gëtam, day naan: bon, bu ñu reyee 50 nit ndax élection, c'est pas grave. Bu ñu reyee 30 nit ndax troisième mandat, c'est pas grave. Bu ñu tëjee ay junni doomu aadama kaso ci loo xam ne du dëgg du yoon, c'est pas grave. Or ONU mooy mbootaayu xeet yi, les Nations Unies. Lii de mooy suñu kàddu. Lii moo tax mënuñu ànd ak candidature Macky Sall, mënuñu ko jàppale te mënuñu seetaan tamit muy jàll. Lii mooy wax ci. Léegi nag, jël président Macky Sall ndaxte bi mu nekkee président, waa àddina bi luñ ko sant mu def ko, donte safaanoo na ak njëriñu askan wi, nga bëgg ko jox médaille. Déedéet. Président Macky Sall bu nekkee secrétaire général ONU, mooy président yi nekk ci àddina bi yoo xam ne dañuy boom seen askan, mais on va les encourager. Mu ngi mel ni dañ leen di ñaax, ne leen: gis ngeen de, président mën na rey 50 nit yu teg, mën na dugal kaso arbitrairement, injustement, ay junni doomu aadama, mën na jël Pape Abdoulaye Touré def ko ni mbaam. Yaa ngi di fàttaliku photo yi, sotti ko ndox, sotti ko ban, sotti ko suuf, ba pare damm tànk yi, damm loxo yi. Ñu naan déet, nga tëj ko kaso, ñu plâtré ko biir kaso. Donc président mën na def loolu ba pare mu génn, ñu ne ko ONU ngi. Quel message on va donner à tous les présidents du monde entier? Ñi nga xam ne ñu ngi boom seen askan, mooy continuer leen. Déedéet, ñun bëgguñu dund ci àddina boobu, bëgguñu dund ci àdduna boo xam ne day encourager président buy boom askanam, day jox un permis à tous les autres présidents, day encourager yeneen présidents yi. Mbir mi dafa war a métti. Président bu def li président Macky Sall def Sénégal, dañoo war a tëj bépp bunt, ne ko yow, c'est fini, sa carrière jeex na. Comme ça yeneen président yi nekk nit, bañ a dof, bañ a dof ci seen askan, bañ a dof doflu ci seen askan. Donc nous sommes venus ici pour dire clairement.